Hein, nous devons parler aux Arabes, nous devons parler aux Israéliens. Quand je suis allé récemment à la Mecque, j'ai été reçu par un des imams de la mosquée et je lui ai posé une question. Je lui ai dit, mais Dieu dans le Coran ne parle pas de Makka, hein, il parle de Baka. Et Baka renvoie étymologiquement aux pleurs. Alors pourquoi est-ce qu'on penserait que le lieu de pèlerinage serait ici et pas à Jérusalem? Il m'a dit haram, haram. Je lui ai dit, moi j'ai la preuve de l'endroit exact où c'est, mais j'en parlerai à vous deux réunis. Israël.
Seck était au cœur de la loge maçonnique, mais il cherchait un poste plus élevé. Jusqu'à ce matin, je me disais qu'il n'était pas franc-maçon.
Ci suba sax maa ngi doon wax
Mais là, à l'entendre parler, je donne ma langue au chat.
fokk ñu créé waat Preneur la passé na maçon.
Maintenant, les choses sont claires.
Selon le Mollah, l'ancien Premier ministre n'est plus musulman et il doit se confesser.
Fii nag contrainte dafa nekkul, dafa doon ree di tëb ba nga xam ne sax yëpp yi soo ko xoolee daanaka won nañu ne l'islam nekkul di dara ba pare nag di ci kontaan.
Il n'était vraiment pas contraint. Il riait, il dit, était dans la joie lorsqu'il tenait ses propos. Il disait que l'islam n'est rien. Veuillez visionner les images vous-même, vous verrez. Dans le Coran, celui qui contredit les propos du prophète Mohammed est banni.
Ci mboolem ponk yi nga xam ne moom la l'islam taxaw, génn nga ci l'islam. Man génnewu moo ko ci, dama wax li nga xam ne luñ xam la.
Sidi Lamine, aux hommes politiques, les alertes sur la religion.
Lii may wax dul ci Idrissa la jëm, jëm na ci mboolem politique boo xam ne tey.
Je ne m'adresse pas seulement à Idrissa Seck, mais à tous ces hommes politiques qui veulent jouer avec la religion. En plus, ils ne doivent pas jouer avec le feu, ni avec la nation sénégalaise.
Moo xam Amérique nga dem, Amérique du tus ba tus booloo jeex.
Bu fa jaarati ku ma amit bàyyil ma Idrissa àddina ak àllaaxira. Je fais la déclaration ouverte avec Idrissa Seck. Te ñépp xam nañ ne tuuboon na ba ñëw nekk sama xarit. À partir de maintenant, benn noon laa am ci kaw suuf mooy Idrissa Seck. Lu ma am dana jar lance-pierre. Dafa am fit, maa ko ko ëppale foofu. Billahi wal kitaabi, maa ko ko ëppale. Te xam na, xam na. Wax naa ko gaayam yépp nag, woo naa leen téléphone ñoom ñépp, bu ma kenn waxati waxam. Te y a un mois dama koy wax ñu dégg ci média lay wax, télévision la, àddina bi yëpp ak may seetaan. Y a un mois ki ko gën a jege woo naa ko, ma ne ko Yàlla nakkal na ko 10 000 francs mooy saraxam pour mu jot ci réew mi. La ma ko waxoon 2004 na ñëw, waaye këpp na, dootul ñam nguur ba ba muy dee. Insha Allahu taala. Bàyyi woon ngeen ko, doon leen ko ba de. Ku taq ba noppi boo koy laal taq. Fii de doo fi Sénégal de du fi am dara, àllaaxira yi du fa am dara, insha Allahu taala. Yàlla boo ko xàmmee yow de, Yàlla dimbale na yow mi ko xamut. Bu ko kenn indeeti sama kër, bu ma kenn waxati waxam, banaa ko àddina ak àllaaxira, fi dunya wal axirati. Te ku ma daan jox ngir Idrissa, baal naa la, bu ma joxati. Kim mën a doon ci kaw suuf nag, j'ai fait la déclaration ouverte. Te ñoom ñi gën a jege Idrissa xam nañ ma. Bu fekkee ne seen teraanga yiñ daan indi ci sama gàmmu gi wala leneen ak leneen di ma ko jox moo taxoon, nañ ko ba soxlawu ma, te buñ ko indeeti. Man Yàlla la am ak yonent bi, te billaahi du am dara, du am tus. Nañ
Soblu rek la. Loolu du wàllam. Waaye nag li muy bijji mooy lii wàllam kenn dootu ko ci óolu. Lii wàllam kenn dootu ko ci óolu. Parce que Sénégal fi mu toll nii, maanaam yab nit ñi la nga toog Ba fii ñu toll nga ne da ngay jàngal nit ñi fii lañu war a ajee wala fale waruñoo ajee ji fële. Yeneen détails yi wax yi sax man bëgguma cee wax parce que dafay sax siiwal wax ji dafa amul benn njëriñ. Waaw, waaye aj duñ ko jëlee ci Idriss Seck, duñ ko jàngee ci moom, duñ xoolee moom fan la ko war a defee. Bu fekkee ne daf foog ne yahudi yi ñooy falaate ci Sénégal, yahudi yi falaate wuñ ci Sénégal, sénégalais yi ñooy falaate ci Sénégal. 3 at wala 4 at ci gannaaw dafa am ku ma doon wax ñaanalal diw ci beneen dëkk, am ku may wax ak benn intellectuel, mu ne ma diw moomu de ngay wax ne moom ngay ñaanal, dëgg la, dafa mel ni réew mi moom lañ gën a bugg, waaye français yi diw lañ ànd ak. Ma ne ko yàlla du France. Ñaareel bitim dëkk boobu français yi voté wuñ fa. Moom bu fekkee ne dafa foog ne lobby yahud yi nga xam ne ñooy fal nit ñi ci Amérique, ñooy fal nit ñi fii, du Amérique, du Israël, fii Sénégal. Bu fekkee ne da nga ànd ak xel.
Borom xam-xam yi nga xam ne nii yëpp, macha Allah, naw nañ leen ci xam-xam, ñëw nañ ci mbir mi, fas yéene ko leeral bu baax a baax, dindi njuumte yi nga xam ne nii Idriss Seck def na ko. Njuumte yi nga xam ne nii def na ko, man su ma ko xoolee daf may jox ñeent wala ëpp na sax yooyu, waaye ñeent yi laa ci jël. Mooy bayna Israël wa Palestine, wax na foofu. Diggante Makka ak Bakka tamit wax na foofu. Waaye diggante fan lañ war a ajee, diggante Makka wala Israël lañ war a ajee, yu demee noonu tamit Idriss Seck wax na ci. Waaye man li ma jaaxal mbokk yi mooy Idriss Seck ana lan moo ko influencé ba muy dugg ci yu demee nii? Ndax bu ñu xoolee organisation yi nga xam ne dañoo xaw ci jamono, nekk nañ fii ci jamono bëgg a jëmbat yoo xam ne nii nguur yu bare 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 dañu ko bañ. Léegi nag dañuy samp ay nit yoo xam ne yaakaar nañu ne ñoom bu ñu demee ba jël nguur, ñoom li ñu bëgg yépp yooyu dana sotti. Bokk na ci mbirum góor jigéen mi nga xam ne ni Barack Obama bi mu fi ñëwee wax na ko Macky Sall taxaw fii, Allemagne yi ñu ngi taxaw fii, yooyu yëpp bari na. Te Idriss Seck toogul ci réew mi, mi ngi dem di génn ci réew yu bare bare di jaxasoo ak tubaab yi. Yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye la ma ci gën a jaaxal bokk na ci mooy bu fekkee ne mbir mi mu yëkkati yaakaar na ne waa Israël ñooy fal doomu aadama, kooku juum na. Waa Israël mënuñuy fal kenn fii ci Sénégal, ndax nitu Sénégal yi ñooy fal. Bu fekkee ne Israël yaakaar na ne mën nañ koo jàppale ci wàllu financement wala ñu jàppale ko ci wàllu xam-xam, booba juum na. Nañu xam ne yàlla rek mooy fal buur, te fal bu ñu koy defee fii ci Sénégal la ñuy fale. Dugg na ci diggante Israël ak Palestine, wax ca wax joo xam ne wax ju xóot a xóot la. Ba mu fa jógee ñëw na ci diggante Makka, ne baatu Makka ñëwul ci alquran, waaye dafa juum. Boo xoolee ci suratul Fath ay 24 bi bat ni Makkata, baat boobu ñëw na, boo ko liiree di ko gis. Kooku yaakaar naa dafa juum wala dafa jàngul. Xam nga Idriss Seck bokk na ci nit ñi dañu war a bàyyi xel ci Idriss Seck, ndax dafay jéem a jaay.